Tey moom vraie question d'actualité, président Ousmane Sonko dafa def ay révélation yu ama am solo. Sama gars yi, c'est sama gars yi, président Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg, yàlla na yàgg, kii yàlla na fi yàgg, yàlla na am jàmm. Vraie question d'actualité la def. Maanaam ñu ngi doog a gis premier ministre boo xamante ni chaque 2 mois day dem fële ci Assemblée nationale, def taxaw jàkkaarloog député yi, ñu koy poser ay question, mooy tontu. Loolu ñu ngi koy doog a gis. Président Ousmane Sonko ci moom lañ ko gisee. Mais nag sama gars yi, li ci gën a gën a neex mooy président Ousmane Sonko, billahi la ku bëgg Sénégal la. Sama gars yi, ku bëgg Sénégal la. Li wax ji lu bari, lu coow lu bari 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 yépp, moom mi ngi ci liggéeyam, mi ngi ci liggéeyam. Dégg ngeen li wax ci côté rapport yi, amul rapport boo xamante ni bu ñëwee du renvoyé, rapport bu ñëw mu renvoyé. Dégg ngeen ko sax li mu wax: sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay, sama mag wala lu mu doon koo bokkal ndey ak baay sax, bu ko rappelé nga épinglé woon, bu ñëwee mu renvoyé. Kon kooku xam ngeen ne ni ko si ay caaxaan, ku bëgg Sénégal mooy kooku. Xam ngeen ne kooku dafa pare pour liggéeyal Sénégal, dafa pare pour service les peuples sénégalais. Koo xam ne chaque 2 mois mu ñëw ne la liggéey bi ma joxoon ma lay liggéeyal kat fii la toll. Koo xam ne chaque 2 mois mu ñëw ne la Sénégal gi ngeen xam ne moom ngeen ñu dénkoon fii la toll, bii lañ jéggi, ñi ngi bëgg a jéggiwaat bii, ñi ngi bëgg a jéggiwaat bii. Koo xam ngeen ne jàmbaar dëgg la, koo xam ngeen ne réel góor la, koo xam ngeen ne du ab bañtal la, koo xam ngeen ne du leen fen, koo xam ngeen ne du leen nëbb, koo xam ngeen ne lu nekk lu ne dana leen ko wax. Mooy jàmbaar ji, gaynde ji de président Ousmane Sonko. Sama gars yi, dégg ngeen yéen ñëpp, dégg ngeen président Ousmane Sonko li mu wax ci wàllum borob dette cachée bi. Dégg ngeen li mu wax ci wàllum bor bi, maanaam ñeneen ñi ñëw fii dugg fii peut-être di wax yoo xamante ni kenn xamul. Ab bor boo ko lebee, ah ba te maanaam li mu wax mu ne maanaam da ngay maanaam ñi ko war a yëg, ñi ko ñoo ko yëg, et cetera et cetera. Te ñi nga xamante ni ñoom ñoo tax ñu leb ko, yëguñ ko, xamuñ ci dara. Moom mu ñëw yëgal les peuples sénégalais ne leen leb nañ ci seen tur alal ju toll ci nangam, alal ju toll ci nangam. Feeñal loolu, feeñal sàcc si, feeñal bënd yi, feeñal kacapan yi. Na ngeen xam ne nag yéen ñi ne ci gouvernement bi, bay boo ngeen def ci seen bopp bi ab liggéey te gën a jàppaat liggéey bi, ndax xamal naa leen ñaar. Da ngeen lim leen wax, ku ci nar a naan da ngay liggéey ay koppar pour bëgg a def sa base politique it, dina wax ci yow, di nga xam ne wallaahi doo ko fekk. Na ngeen xam ne Sénégal moom sàcc ak luubal ak def yi fi moom jeex na fi moom. Liggéey jub jubal jubanti googu ñu woote, ku ci mënta nekk bay boo nga dem te xam ne fii muus du fi naanee ñeex. Ay koppar wutub xaalis jeex na fi. Jub jubal jubanti. Yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax ci maanaam tukki boobu nga xam ne tukki woon na ko pour dem wutub xaalis. Moom tam ndeysaan, bu gaa yi nekk fii di wax wecc wecc wecc, dem na wutib xaalis pour indi les peuples sénégalais. Bu gaa yi nekk fii di def yëf, dem na wutib xaalis pour lu cuqali njariñu sénégalais. Ndeysaan, kon maanaam daal dañ koy ñaanal, ndax dégg ngeen yéen ñëpp li mu wax ci maanaam bi mu demee Abu Dhabi, la mu fa jëlee bànneex. Kon nag loolu yàlla na gaaw ñëw ba Sénégal gis ci boppam. Yéen ñëpp dégg ngeen président Ousmane Sonko li mu waxaat ba tey, maanaam question d'actualité bi tey moom dafa ama am solo. Lépp lu soxal réew mi, njëriñu Sénégal ci la doon wax ci lépp nag. Lépp loo yaakaar président Ousmane Sonko waxu ci rek ci wàllum actualité bi rek, président Ousmane Sonko wax na ci ak fi réew mi toll, Sénégal ni muy fonctionner, ni muy fonctionner étape par étape, wàllum justice bi, ñi ñuy jàpp bañ leen a àtte, ñi ñuy jàpp di leen tëj ci kaso yi, bàyyi leen bëgg a yóbbu seeni dossier instruction, yooyu nañ ko bàyyi. Bëri na ñun jàpp seeni dossier instruction lañ leen yóbbu, kenn attewu leen. Nañ bàyyi justice bi. Président Ousmane Sonko wax na ci lépp, wax na ci justice bi, mbay mi, wax na ci maanaam dal bàyyiwul dara. Kon maanaam il faut yéen ñi nga xam ne dañ leen a jël, man nag du ma wax ci maanaam dawkat yi nga xam ne di fu ñu déggee président Ousmane Sonko, yéen xanaa ñun nekkul ñun peuple ñoo leen di fay, di jël seen xaalis di leen ko jox, di leen liggéeyloo ba pare, yéen mënoon leen ñu servir dara. Bu président premier ministre di ñëw ngeen daw, kenn du ñëw plénière. Am na député yoo xam ne ban gëjee ñëw plénière kenn xamul kañ la. Président Ousmane Sonko bu ñëw ngeen daw, loolu dafa nga xam ne dafa ne loolu yoon, loolu du yoon. Biri caaxaan, biri tappale moom mooy ñii.
Man nag du ma wax ci yéen, du ma leen may bës. Yéen a ngi noonu rek. Ñàkk jom dëgg mooy seen saar yooyu. Mais Yàlla baax na. Président Ousmane Sonko daal tey moom vraie question d'actualité la def. Macha Allah, kontaan nañ ci question yi ak réponse yi. Vrai moom nag xamal naa leen ñaar, ku dul xaar réponse am lu la neex mën nga koo wax. Jërëjëf président Ousmane Sonko.